أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يهدي من يشاء ويعاقب من يشاء بعذابه. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله النابه، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى سائر السلف الذين لم يكونوا يخوضون في المتشابه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëw nag ci loo xam ne tàmbali woon nañ ko démb, di yëgul nag coow li fi ñu nekk ko waral. Mu mel ni Jibril bi muy jéem a raddu démb da caa boole di jéem a défendre Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya nag bi ñuy def suñ silsila bi romboon nañ ko. May fàttali nag ne man ëm ma jafe-jafe ak i jëmm. Jibril mii itam moo ngi mel ni ñoom ñëpp, bu ma sañan Yàlla gindi leen, ndax lu baax képp laa leen yéene. Même Ibnu Taymiya sëriñam Ibnu Taymiya itam du ma wax nii la mel, ndax pas-pas ba ko Yàlla faat Yàlla rek ko xam. En tout cas li leer ba leer daal, li mu bind bàyyi fi lu bari baax na ci, mënees na caa jariñu, waaye lu baree bari itam yàq nañu baree bari. Ñi ci yàqu itam man damay defe ne ñoo ko teg seen bopp, ndax Ibnu Taymiya bind na leneen loo gis mu bind ba nir réer ci rek, bind na leneen lu bokkut ak loola, loo xam ne boo ko toppoon doo wuteeg ahlu sunna wal jamaa. Ba ci bunt bii ñuy wax Ibnu Taymiya gis naa ab tegsam muy wax leneen encore, xam naa bu jotee dañ ko génne. Waaye li wér ci wóor daal mooy jaar-jaaram moom ak li ko ñu bari seereel moom doxut. Jibril la bi muy jéem a weddi daa indi nag ay quelques borom xam yoo xam ne dañuy seere di wane ni Ibnu Taymiya am nay may, te loolu nag nu nit mën a mel da nga fekk ko seereel loolu. Lu mubtadi boo gis daanaka am nañu ko tagg. Même Omar ibnul Karram nga xam ne moo jiite Karram yi, wax nañ ne am nañu ko doon tagg, te ñooñe ay kilifa lañ leen di jàpp. Al imam Ibnu Xuzayma sax wax nañ ne bokk na ci ñi ko daan tagg ay jamono. Kon loolu moom du kiimaan. Lii kiimaan kay mooy ndax la ñuy wax wér na wala wérul, foofee la mbir ma ne. Waaye diw wax na léegi, diw wax na lee, amut solo. Waaye li leer ba leer mooy Jibril xamul nu ñuy raddoo, maanaa coow li nag mën naa bari ak kër kër jeeg wax yu xoromu yeeg yooyu nag bu ko doon def sax te boole ci xam-xam mu am solo, waaye mooy koo xam ne mën nay xëy wax ba ngoon te du wax dara loo xam ne mbirum xam-xam la. Daanaka fii ma toll rek mën nga ko cee seetlu, ndax nit bu waxee dara ne diw wax na ci diw dara, nga indi keneen ku ca wax, defe ne la mu wax deñ na. Loolu moom defe naa boroom xel du ca jàpp. Ànd ak ne yenn borom xam-xam yi ñuy wax ne tagg nañ leen sax, boo demee ci seeni mbind itam da nga gis ñu waxaat leen ci Ibnu Taymiya loo xam ne gaa yi moom duñ ko tuxal mukk moom. Am na ci ñooñ boo demee ci ñoom am na lu ñu wax li ci Ibnu Taymiya loo xam ne gaa yi moom wax li wax ji bari bari duñ tuxal loola. Waaye nag ginnaaw ñoom ay murid lu yëgam al Qutb Ibnu Taymiya lañ, kenn du leen bañal loolu. Waaye xam naa li leer ba leer daal mooy ahlu sunna moom yàgg na ñoom mooy sundikuloo ñi mbirum Ibnu Taymiya. Xam naa bokk na ci li waa ji wax na tam xoromu lool mooy Moustapha daa wax dañ koo tëj ba ci kaso bi la faatu, te loolu du sikk ndax ñaata nit lañ tëj. Waaw, man de xam naa ne tëj moom du sikk bu fekkee ci tëj rek la yem, Waaye tëj gi sikk kay mooy tëj goo xam ne biddaa tax ñu tëj la, ndax bari na ñuñ tëj de, am na borom xam-xam yi bari na ci ñuñ tëj mbaa ñu sonal leen, waaye lañ leen tëje moo doon xeex biddaa bañ tëj leen, mbaa xeexu kéefar mbaa yu mel noonu. Waaye nag di wax biddaa bañ tëj la, loolu yi mooy sikk. Bu dee Ibnu Taymiya nag loolu moo ci am, xeex ne ci biddaa ba jullit ñëpp dëppoo ci ne nañ la tëj, loolu moom ñaanalu ma ko genn kilifa. Te it nag sikk la bokkut ak tëj bari na waaye tëj yi daa wóor. Xam naa ne nag ngir bañ a guddal lool ci muqaddima bi ñu tàmbali rek ci yenn texte yi nga xam ne borom xam wax nañ ko, am na yoon ci waxoon silsila bi sax nag, waaye ginnaaw waa ji daa defe ne coow lu bari mën naa dindi li ñu waxan, moo tax ñu bëgg a sàppali. Xam naa buñ demee ci téere bu ñuy wax as-Sayful Xaad, nga xam ne boo demee ci page 185 daa tàmbali di wax ci Ibnu Taymiya, tàmbalee nag ci yenn xadis yi nga xam ne da koy jéem a tadifal, xadis yu wér mu di ko jéem a tadifal ngir wéral yenn pas-pasam yi. Ndax xam nga pas-pasu wahabi moom daanaka pour mu wér faaw nga màbb lu bari ci sharia door koo mën a taxawal. Daan nag wax ju garaaw mooy mbindeef muñ mën a mbindeef moo gis am na mu ko njëkk, nga xam ne moom maanaa mbindeef mu muy wax ni mee njëkk am moom nanguwu ko. Loolu ñu di ko tuddee qidamu nawi wala xawaadisa la awwala laha, loolu la bokk ci yëpp wax. Loolu nag xadis yi koy dajji da ci am yoo xam ne Ibnu Taymiya ngir wax jooju wér day jéem a dajji xadis yi ci boppam, nga xam ne àgg nañ sax ci dajji wax yonent bi ngir dëggal ay waxam. Waaye nag tàmbali ci kaana allahu walam yakun shay'un ghayruhu. Xam nga bi xadis la buy wane ne kon mbindeef am na fuñ tàmbalee, ndax am na jamono joo xam ne sun borom doo nga fi ne lay néew, te xadis la bu wér bu Buxaari yi solo, waaye bi mu woteeg lim gëm da ko daa ñëw di ko jéem a tadaif. Loolu nag borom téere bi nee na loolu wax gi mu wax ne al aalam qadimun bin nawi looloo ko waral. Te loolu li ko yóbbee mooy philosophie la ci topp, ku ci mel Aristoteles ak philosophe grec yeeg yenn xondos yeeg ak bouddhiste yeeg burxume yeeg ñoo waxan loolu. Ibnu Taymiya ñëw wax seeni wax boole yéemu ca di jéem a dajji xadis yoon ci boole. Wax na itam ne Ibnu Taymiya, borom téere bi itam wax na ne Ibnu Taymiya ñu bari ci borom xam yi radd nañ ko, waaye ñu bari ci borom xam yi nee ñu saay-saay la. Wax nañ ne itam ku réer la, wax nañ ne itam nitug biddaa la, waxal nañ koy mbir yu bon. Nee na wa qad radda alayhi kathirun min al ulamai bi sababi dhalik, ngir sababu wax ji, ngir sababu loolu. Wa fassaquuhu wa dallaluuhu wa baddacuuhu wa shannacuu alayhi. Mu tàmbali cee jël nag kenn misaal muy al allaamatu ibnu Xajar al Haytami ci alfatawa al xadisiya. Dafa wax tuxal nag masala yi nga xam ne Ibnu Taymiya da caa wuuteeg loo xam ne jullit ñi dañ caa dëppoo, nga xam ne jullit ñi dañoo ànd dëppoo ci Ibnu Taymiya ñëw weddi ko. Bokk na ca masala yam ci tudd mooy lii ñu doon wax ci ginnaaw, maanaam jamono yu ne daal yàlla ak mbindeef fi newoon, waaye mënu si wax ne mbindeef mii moo njëkk, mais mbindeef mu nit mën a wax ne mii moo njëkk daal moo amul. Bokk na ci itam wa qawluhu bil jismiyati wal jihati wal intiqaal. Nee na bokk na ci li muy wax mooy day mel ne day saxal ne yàlla day toxu ak di wax naa mi ngi ci ak wet. Loolu defe naa mooy suñu masalam tey mii, moom la dongaam Baay Faalam bii di Jibril di jéem a saxal tey. Nee na itam waxaat na ne wa iyaaka tusxiya ila ma fi kutubi ibni taymiyati wa tilmidihi ibni Qayyim al-Jawzi wa gayrihima mimman ittaxada ilahahu hawaahu. Nee na moytul di déglu li nga xam ne moo ne ci téere Ibnu Taymiya wala dongam bi ñuy wax Ibnu Qayyim ak ñu mel ak ñu dul ñoom ñaar ci ñi nga xam ne dañoo jàppe seen bànneex seen yàlla. Wa adallahu llahu ala ilmin, yàlla réeral ko ànd ak xam-xam. Wa xatama ala sam'ihi wa qalbihi, tappe ay noppam ak xolam. Wa jaala ala basarihi ghashawa, mu def nag ci ab gisam ak muuraay.
Mu dem ba ne wa kayfa tajaawaza haulaai al mulxiduuna al xuduuda, nan la ñu weddi Yàlla ñi, nan lañ def ba passé limite yi. Wa xaraqu siyaaj alshariati wal xaqiqati, dañoo boole sharia ak xaqiqa yëpp xotti seeni làkk bi ko wër. Fa zannu bi dalika annahum ala hudan min rabbihim wa laysu kadalik. Booleeg nag yaakaar loolu ñu def nag, ñu yaakaar ne ñu ngi ci ak njub te meluñu noonu. Boo demee tamit ci xaasiya bi mu def ci manasikul Nawawi, nee na wala yuxtarra bi inkaar ibni Taymiyata lisanni ziyaratihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Ibnu Taymiya nag weddi gi muy weddi ne nit war naa mën a laxas siyaare ji Yonent bi, nee na bu ci kenn waru. Nga ne ko lu tax? Mu ne fa innahu abdun adallahu llahu kama qaala al Izz Ibnu Jamaa. Nee na ndax Ibnu Taymiya ab jaam la boo xam ne suñu borom da koo réeral, comme ni ko al imam al Izz Ibnu Jamaa waxe. Wa ataala fi raddi alayhi Taqiyu Subkiyu, nee na Taqiyu Diin Subki mooy bàyyi Subki mi may faral di tudd Taaju Diin fi tasnifin mustaqil. Nee na am na taalif spécial taalif bu mu def ngir raddu Ibnu Taymiya. Mu ne wa wuquuhu fi xaqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laysa bi ajibin, fa innahu waqaa fi xaqi llahi subhanahu wa taala amma yaqulu alzalimuna waljaxiduuna uluwan kabira. Nee na tàbbi gi muy tàbbi ci àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yéemewul, ndax àgg na ci tàbbi sax ci àq Yàlla. Fa nasaba ilayhi al-azaim, ay mbir yu màgg yu rëy mu askan ko sun borom. Ka qawlihi inna lillahi taala jihatan wa yadan wa rijlan wa aynan, ni ki mu naan Yàlla mu ngi ci ak wet wala ab loxoog ab tànk ak bët ak yu wa gayri dalika min al qabaaih sharia, ak yu bokkut ak yooyu ci yu bon yi, yu bon yu ñaaw yi. Waaye nit koo xam ne àgg na ci biddaa ba sax ñenn ci borom xam yi di ko takk fiir, ku ko topp defe ne yaa ngi sunna yi, da ngay nax sa bopp rek. Moo tax Ibnu Xajar ne waqad kaffarahu kathirun min al ulamaai, ñu bari ci borom xam yi ñoo wax ne Ibnu Taymiya yéefar li. Kon kooku mooy sëriñub Jibril. Waxaat na feneen tamit, ñëwaat nañ téere feneen tamit ne wa fa najiduhu fi masail min ilmi tawxid xashawiyan karramiyan. Léeg-léeg da nga koy fekk ci masalay tawxid yi, masalay pas-pas yi, mu doon ab xashawi, mooy koo xam ne lu ñëw rek mu gëm te du ci seetantalante, wala mu nekk karraami, koo xam ne daa topp Omar Ibnu Karram di wax ay jihaad yooyu. Loolu ñëwaat na ci téere bi. Lii nag du man maa ko wax, waaye borom xam ci moom ñoo njëkk a seere ne pas-pasu karraami yi lay wax, moo fi gaayam. Man nag damaa weexu dong, damaa weexu dong. Waxaat na feneen tamit ne man huwa Ibnu Taymiya hatta yundara ilayhi aw yuawwala fi shay'in min umuri diini alayhi. Kan mooy Ibnu Taymiya sax bañ di ko xool wala ñuy sukkandiku ci moom ci dara ci mbiri diine yi? Wa hal huwa illa kama qaala jamaatun min al a'immati alladina taaqabu kalimatihi alfasidata wa xijajahu alkasida. Ndax moom mel na neen lu bokkut ak lu mbooloo ci kilifa yi wax, nga xam ne dañ doon topp waxam yu yàqu yi ak layam yu lamb yi mu daan wax. Ndax Ibnu Taymiya kenn la kuñ kooku. Wa qabaiha awhaamihi wa xalataatihi, dem na ba ne ak njuumteem yu bon yi mu daan def ak te kilifa yi bokk nañu ko jëmale al-Izz Ibnu Jamaa. Mu ne abdun adallahu llahu wa axwaahu, ab jaam la boo xam ne Yàlla da koo réeral boole bewal. Wa albasahu rida al xizyi, da koo solal làmbaayu gàcce, waar daax te mu toroxal. Wa bawaahu, mu wàcce ko nag min quwwati al iftiraa wal kadibi, ci min quwwati al iftiraa wal kadibi, ci mën a duur gu dëgër ak mën a wax dëgg gu dul gu metti. Ma aqabahu al hawaanu wa awjaba lahu al xirmaanu, loolu lépp moo ko yóbbee mujj mu nekk koo xam ne ak toroxte la mujjee. Loolu rek Lu doy waar la. Waxaat na itam ci Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim, mu ne fa qabbaxahum allahu wa qabbaxa man qaala bi qawlihima. Nee na yàlla na leen yàlla bonal, yàlla na yàlla bonal ñi nga xam ne itam seeni wax ñoom ñaar lay wax, mu Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim. Waaye nag wal imaamu Ahmadu wa atbaau madhabihi mubarra'uuna an hadihi alwasmati alqabiha kayfa wa hiya kufrun inda kathirina. Al imaamu Ahmad ak ñi topp am ngiram, maanaam ñi ko topp topp gu wér nag lay wax, waxoon ñi koy tuddoo ayib ju bon ji moom ñoom mucc nañ ci, set nañ ci wecc. Loolu moom nan mënta am ci ñoom, ndax lii moom ak kéefër la te ñu bari moom ak kéefër la ci lañ ko jàppe, li ñuy wax moo ki dongam. Waxaat na feneen tamit ne Ibnu Taymiya abdun xadalahu llahu taala, Ibnu Taymiya ab jaam la boo xam ne yàlla da koo toroxal, da koo gecceel, àgg ci ne wa bi dalika saraxa al a'immatu, nag loolu nag la kilifa yi wax. Loolu it bu dee texte bi sax moom jotoon naa caa jaar ci, jotoon naa koo tàmbali ci silsila bi, bu dee bii ma toll. Te loolu nag kilifa yu ndaw du ko wax, ndax Abul Hasan Subki nga xam ne moom àgg na ci daraja ijtihaad, nga xam ne daraja ijtihaad àggoon na ci xam-xam ci ni ko Haytami waxe, Ibnu Hajar ak Taaj ak al-imam Izz Ibnu Jamaa ak sax ñu dul ñooñu borom xam, bu ñu fàtte ne borom xam ne ànd na Ibnu Taymiya yi dëppoo Ibnu Taymiya dañoo daloon ci kawam. Te loolu du ci mel ngir noonu ko Ibnu Hajar al-Haytami waxee ne min ash-Shafi'iyyati wal Malikiyyati wal Hanafiyyati, ñooñu ñëpp ay ngir yu bokkul ñoo dajaloo dëppoo ci ne kii kuréer la bu bi daal. Moo tax ay waxam daanaka jër ta kii, moo tax mu ne wal xaasilu annahu laa yuqaamu li kalaamihi waznun. Nee na li wér te wóor daal mooy li tënk bi daal mooy wax Ibnu Taymiya moom amul benn poids, dañ koy sànni bal yor maa bii. Lan la ñuy fas ci Ibnu Taymiya kon? Mu ne wa yu'taqadu fihi annahu mubtadi'un daal, dañuy fas ci moom rek ne mubtadi' la, ku réer la, wa mudillun jaahilun gaalin. Nee na ku mën a réere laate la itam, moom ci moom sax daa réer nag, waaye daa ëppal boole, daa teegal. Waajaara na min misli tariqatihi wa aqidatihi, lu mel ni yoon Ibnu Taymiya ak pas-pasam, yàlla nañ ci yàlla xeetli. Boo demee tamit ci beneen risaala, al imaamu Zahabi yu mi ngi yedd Ibnu Taymiya, Zahabi mel ni mi ngeen xam ci téere boo xam ne taalif na ko risaala. Boo demee ci page 17 nee na wala qad taibtu fi waznihi wa taftishihi hatta maliltu fi sinina mutatawila fama wajadtu alladi axarahu bayna ahli misra والشام ومقته في نفوسهم وازدروا به وكذبوه وكفروه إلا الكبر والعجبة وفرط الغرام في رياسة المشيخة والازدراء بالكبار. Nee na sonn naa lool ci peese ko ak gëstu mbiram ba ma mujj sax tàyyeel ci at yu bëree bëri. Waaye léegi li tax ma gis ne moo tax Ibnu Taymiya deltu ginnaaw diggante Égypte ak Cham, nit ñi bañ ko, xeeb ko loolu itam, li mu wax ñu ne du dëgg, boole di wax ne li mu wax du dëgg, di ko defab yéefar. Bi ma ko settantelee gis naa ne mbir yi de mooy dafa rëy, maanaam naw boppam ak yooyu ak bëgg kilifteef ak fekk kilifa yu mag mu leen xeeb, loolu ko teg. Kon lii ci risaala boo xam ne askan nañ ko al imaamu Zahabi ci la nekk. Ci risaala boobu Zahabi ma nga cay wax naa yaa xaybata man ittabaaka fa innahu muarradun lizandaqati wal intixaal. Yow Ibnu Taymiya, yow mii ku la topp, yéem naa yaakaaram ju tas, ndax day bokk na ci li ko ci mën a fekk mooy ak naafiq ak firiku. La siyama ida kaana qalila al ilmi wa diini, rawat na nag bu fekkee koo xam ne nag lam xam ci diini, lam am ci diini ak ci xam-xam bëriwul. Kon Jibril déglu loolu bu baax a baax, min al imaam Zahabi mi nga xam ne nee ngay moom ngay jël ay xam di raddu, moom ngay jël laa wax la ma safa wax ci moom ne nga ne da nga koy raddu. Wax na ko foofu wane ne Ibnu Taymiya dafa ne woon ci waxi philosophie yeeg ay yeneen wax yoo xam ne de mën naa woolub xol. Risaala bu gudd la, xam naa du ma mën a jël lépp, ndax moo ko jëlee yaakaar naa du ma mën a demaat ci keneen. Daanaka sax moo ko xamee woon ni boobu dama ci yem ci risaala bu Zahabi rek te bàyyi ñu ci des, ndax am na solo. Li ñu war a wax ci Ibnu Taymiya lépp daa mel wax na ko.
Xaw naa gudd nag. Kon loolu lu mata alxaafid al alaa'i moom itam waaye dama ci daxaa'irul xasr lim nu tooloon bi mu àggee ci di tudd masala yi nga xam ne Ibn Taymiya wuute na fa ak jullit ñi, daa wax ne wa amma maqaalatuhu fi usuli diini fa minha qawluhu inna Allaha subhanahu mahallu alxawaadis taala allahu amma yaqulu uluwan kabira. Wa amma maqaalatuhu fi usuli diini fa minha qawluhu inna Allaha subhanahu mahallu alxawaadisi. Nee na wax yi mu wax nag ci mbiri pas-pas yi bokk na ca lam ca wax ne Yàlla ay mbir yu bees yu amutoon ci moom mën naa jékki-jékki am ci jëmmam, te lii xam nga ahlu sunna dañoo dëppoo ne mënta am, lii ijmaa moo ci am moom. Waaye nag ñu dëppoo ci dara Ibn Taymiya ñëw wax leen du lu bees. Bokk na ci lam ko waxal tam wa anna alqur'ana muhdathun, alquran tamit amutoon daa jékki-jékki am, te ku xam wax Ibn Taymiya da nga xam ne lii moom la. Te loolu te lii sax kufru la ci asalafu saalih, asalafu saalih kooku mosaa wax ñu ne la yow yéefar nga, waaye ànd ak loolu Ibn Taymiya moom la wax. Wa anna al aalama qadimun bin nawi, maanaam nanguwut mbindeef mu njëkk am, wala yazal maa Allahi maxluqan daiman. Ak wa bil jihati, nee na wax na ne Yàlla ngi ci wet, wa huwa mardu wal intiqaal wa huwa mardudun. Kii sax wax na beneen taalif boo xam ne gisaguma ko ci mbind Ibn Taymiya, waaye moom nee na loolu wax na ko wax gu leer, xam naa moom da koo gis, xam na Ibn Taymiya ne li mu bind lépp buñu defee ne gis nañ. Mu ne wa sarraxa fi baadi tasaanifihi bi annahu qadru al arsh la akbar minhu wala asgar, nee na àgg na ci sax suñu borom moo aras ñoo tolloo, ëppul aras gënu koo yées. Kon yii bokk na ci yi nga xam ne ñëw na ci boobu téere moom itam mu seere ko ci sëriñu Jibril. Cheikh Ahmad al-Ghumari tamit wax na ci benn téere muy al-qawlul jëli, nee na fa qabbaha allahu ibna taymiyata wa axzaahu wa jaazaahu bima yastaxiqu faqad faala walhamdulillahi id jaalahu imaama kulli dallin mudillin baada. Ginnaaw bu mu ñaanee ci kaw Ibnu Taymiya ba noppi, ñaan Yàlla teg ko lu baaxut, ñaanal ko toroxte, ñaan Yàlla fay ko itam la mu yelloo, wane na ne moom sun borom def na ko muy imaam yi képp koo xam ne daa réer, waaye képp kuy réeral ginnaaw moom itam mooy sa imaam. Te boo ko seetloo jamono ji ñiy réeral nit ñi ñëpp mooy seen imaam. Jamono ji ñu toll ñi yàq pas-pas jullit ñi ak di leen réeral ak di leen weddiloo pas-pas bu wér bi, koo ci topp rek da ngay gis ne Ibnu Taymiya doon imaamam. Wa jaala kutubahu haadiyatan ila dalal. Téere Ibnu Taymiya sun borom def na ko muy téere yoo xam ne day yóbbu nit ci ak réer. Fa ma aqbala alayha ahadun wa atana bi sha'niha illa wa saara imaama dalalatin fi asrihi. Amul kenn koo xam ne da nga jublu téere Ibnu Taymiya yittewoo mbiram lu dul ne sa jamono yow boo mu da nga mujj nekk imaam boo xam ne day réeral nit ñi sa jamono. Mu ne wa yakfi an uxrija min sulbi afkaarihi alxabisati qarna shaytaani wa atbaahu kilaaba naari. Nee na doy na rek ma génne ci li jóge ci xalaat Ibnu Taymiya yu bon yi ki ñuy wax qarna shaytaan, xam naa Muhammad Ibnu Abdul Wahab la bëgg a wax, ak ña ko topp. Nee na ñooñ ñooy xaji sawara. Wa sharra man taxta adimi samaay, mboolem ñi nekk suufu asamaan ñoo ci yées. Alladina mala'u al kawna zulmatan wa sawwadu wajhahu bil jaraimi wal azaimi fi kulli makaan. Nee na monde bépp dañ koo feesal ku lëndëm, ñuulal xar kanamu àdduna bi ci ay crime ak ay mbir yu rëy rëy. Fu ne nag def nañ ko, te foo seetlu rek gis ne ña ngi fay yàq. Li mu wax moom daanaka ñu bari mën nañ koo seere. Waaye nag wal kullu fi saxifati ibni taymiyata imam ad-dallina wa cheikh al-mujrimin. Lii lépp nag ci des na ko bind nag ci téere Ibnu Taymiya, ndax li muy wax nag manis na koo dégg, ndax man daa ila dalalatin moom xam nga ku ca dugg rek xëy na mën na la ca lam def mën nga ca am responsabilité. Loolu lépp dañ ñi ngi ko bind ci téere Ibnu Taymiya mi nga xam ne mooy imaam yi ñuy réer di sëriñ yi tamit ñiy def ay crime.
Ndax kat yonent bi moo ne woon man daa ila dalalatin kaana alayhi ismu man tabi'ahu ila yawm alqiyama. Kon loolu it di beneen borom xam-xam bu seerewaat ci Ibnu Taymiya. May bàyyi xel ne nag liñ wax ci moom tënk ko ci benn jotaay day xaw a jafe, waaye am na sax ñu àgg ci ne ku ne cheikhul islam yem foofu yow yéefar nga, ku ko tuddee Ibnu Taymiya. Wax nañ ne itam loo xam ne jullit ñi dañ cee dëppoo, Ibnu Taymiya xar na ko 60 yoon, wax la neen lu bokk li jullit ñi dëppoo. Alimaamu Abdul Kaafi Subki tamit wax na ci Addurra yu bari ci Ibnu Taymiya, yàq daane gu muy daane ponk lislaam ak wane gu muy wane ci kaw ne alxuraan sunna la topp, di wane ne dëgg lay woote, waaye ca dëgg-dëgg dafa génn topp Yàlla ak yonent bi jëm ci biddaa. Wa shadda an jamaati almuslimina, fi jullit ñi jëm mu daal di jëm faneen bi muxaalafati al ijmaa, li nga xam ne jullit ñi dañ cee dëppoo mu ñëw wax lu bokkut ak loolee. Wa qaala bima yaqtadi al jismiyata wa tarkiba min addaati al muqaddas, wax loo xam ne doonte wax ko directement itam lam wax moom la muy wane rek mooy sun borom aw yaram la dafa toggaloo. Wa qaala bi xululi alxawaadisi bi daati llahi taala, wax ne jëmmi sun borom lu bees lu amutoon mën na caa am. Wa anna alqur'ana muhdathun, alquran dafa sos, takallama allahu bihi ba'da an lam yakun, Yàlla da ko wax te fekk amutoon, du qadim. Wa qaala bi xawaadisa la awwala laha, lii lépp boo demee ci almaqalaat Harawi indi na ko, Harari. Boo demee tamit ci al imaamu Subki tamit ci fatawa Subki nee na wa hada rajulu kuntu radadtu alayhi fi xayaatihi fi inkaarihi safara li ziyarati almustafa sallallahu alayhi wa sallam wa fi inkaarihi wuqua altalaaq ida xalafa bihi thumma zahara li min xaalihi ma yaqtadi annahu laysa mimman yuctamadu alayhi fi naqlin yanfaridu bihi li musaaraatihi ila naqli li fahmihi kama fi hadihi almasala. Xam naa lii bi mu koy wax ginnaaw bu Ibnu Taymiya faatoo ba noppi la. Nee na Ibnu Taymiya mii de bi muy dund njëkkoon naa maa def ab raddu ci moom, ci ba muy wax naa tukki ngir siyaare ji Yonent bi dëgganut, wedd bi gi mu koy wedd. Raddu woon naa ko itam ci bi mu ne am parce que bu ci nit giñee du tax parce ma tàbbi. Waaye ginnaaw bi nag laa seet laa xam ne kii daal ci dëgg-dëgg du ku ñuy sukkandikoo ci lu muy toxal, loo xam ne moom doo nga ko toxal lal jërul sukkandikoo ndax dafa gaaw a toxal ci ak déggam. Kon li may faral di wax naa naqlu Ibnu Taymiya daa mat a moytu, ndax lu bare bari bu ne diw nee na li gën a bari boo demaatee ca dëgg-dëgg yëf ya mën naa bañ a demee noonu. Daanaka tukki it mi ngi koy waxaat fii, man mi nga xam ne gone laa sax daanaka jot na maa seetlu loolu. Mu ne wala fi baxsin yunshi'uhu li xalatihi almaqsuudi bi gayrihi wa xurujihi an il xadd jiddan. Gëstu boo xam ne moo ko sos itam jërul di sukkandikoo, ndax lan li xaltihi almaqsuuda bi gayrihi, ndax lañ jubloo wax da koy jaxase ak leneen lu ca bokk. Loolu lañ koy day fekk loo xam ne ci dëgg-dëgg liñ bëgg a wax lii la, mu ñëw jaxase ko leneen, limite bi war a yem itam da koy génn. Wa huwa kaana mukthiran min al xifd, ku mënoon a mokkal na nag, maanaam ji bi mokkal ay texte ak yu demee noonu. Walam yatahazzab bi cheikhin, waaye nag dafa tàggatuwut ci ab sëriñ. Loolu nag danay gaañ ñu bëree bëri, classe Jibril bi sax loolu mën na leen dal di liir di dem rek ba far réer. Sukki mii nag mook Ibnu Taymiya ñoo fi newandoo woon, mu xam ko lool ba Ibnu Taymiya faatu bàyyi ko. Bokk na ci lim seere xam-xam Ibnu Taymiya day jël rek boole ci ak ñeme gu rëy nag, aw fit ak coow lu bari nag. Nee na sax Ibnu Taymiya àgg na ci mu yëg ci mbirum Ibnu Taymiya loo xam ne ca dëgg-dëgg bañ a xoolati sax ay waxam benn yoon la war a def. Nee na bal yaxuduha bi dihnihi Maa jasaaratihi wa ittisaaci xayaalin wa shagabin kathirin thumma balagani min xaalihi ma yaqtadi al-i'raada an an-nazari fi kalaamihi jumlatan. Mu ne nag nit ñi bi Ibnu Taymiya dund dañ leen a nattoo woon ñuy wax ak moom, dañ leen a nattoo woon ñuy wax ak Ibnu Taymiya ngir raddu njuumte yi muy def, ba nga xam ne sax nag biñ koy tëj jullit ñëpp ci dëppoo, waaye ñu yor maanaam ci gàttal daal kilifa yi diine yeeg yooyu aada yi yëpp dëppoo nañ ci, jullit ñëpp ci dëppoo ak ñi nga xam ne ñoo yor mbiri àddina yi. Ginnaaw bi nag mu faatu. Nee na nag boo gisee ma di ko tudd am ma ci aajo, waaye nag dafa am ay gaa yoo xam ne dañ koy topp. Nee na wa kaana annaasu fi xayaatihi ibtulu bilkalaami maahu lirraddi alayhi wa xubisa bi ijmaaci almuslimina wa wulaati al umuuri ala dalika thumma maata wa lam yakun lana garadun fi dikrihi bacda mawtihi li anna tilka ummatun qad xalat walakin lahu atbaa. Kon loolu it feneen la koo xam ne seere na loolu ci Ibnu Taymiya. Maamaat beneen borom xam-xam, beneen sukki bi bokkut ak sukki mu njëkk mi. Mel nag ñenn ñi topp Ibnu Taymiya ku ci mel ni Barzali ak ñi ak ñeneen, dafa wax ni Ibnu Taymiya da leen a lor, maanaam da leen dugal ci lexoor dal ba yóbbu leen ci ay mbir yu rëy rëy yoo xam ne du lu woyof, loo xam ne sore woon ko moo gënoon a yey. Nee na adarra bihim Abul Abbas Ibnu Taymiya idraaran bayinan wa xamalahum ala a'daa'imi al umuuri amran laysa hayyinan wa jarrahum ila ma kaana tabaacudu anhu awla bihim. Kon moom ci boppam mbiram doy na waar, waaye ñi fitnawu ci moom it daa mel dañoo xaw a takku qadiiman wa hadiisan nag. Al allaamatu al Xasni tamit waxaat na lu am solo ci téeréem bi, téere boo xam ne da ko taalif te leeral ci lu bëree bëri ci njuumte Ibnu Taymiya. Xam naa maa ngi laabiri sax ñu bëri jënd ko, téere bu am solo la. Li ngay njëkk a yéem mooy gaa yi niñ nuroog seen sëriñ ay jaar-jaar ak nu ñuy wax ak nu ñuy defee, loolu lay njëkk a yéem. Nga xam ne xasabi yi mushabbiha yi jamono yi ne ñooy bokk nu ñuy mel. Waaye Xisni nee na wa qad qara'tu fi kitaabin li Ahmad ibni Taymiyata, wa qad qara'tu fi kitaabin li Ahmad ibni Taymiyata hada alladi aasarnaahu wa huwa bi xattihi sammaahu kitaab al arsh inna Allaha yajlisu ala al-kursiyi wa qad axlaa makaanan yaqcudu maahu fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Abu Xayaan, lii nag mi ngi ko jëlee ci Abu Xayaan. Nee na Abu Xayaan ndax mu fekkante na fekk Ibnu Taymiya moom. Nee na Abu Xayaan nee na jàng naa ci ab téere boo xam ne Ahmad Ibnu Taymiya mii nga xam ne maa ngi moom ñoo bokk jamono moo ko taalif, te it ci mbindum loxoom la. Téere ba nag nee na Ibnu Taymiya mi ngi ko tuddee kitaab al arshi. Ibnu Taymiya da caa wax ne sun borom dafa toog ci ab sees, waaye nag bàyyil na nag Muhammad ab béréb. Bi mu toogee daal am na lu mu bokkal Muhammad, nga xam ne béréb boobu moom espace boobu moom Muhammad lañ ko waajal. Bu sun borom toogee ci wet gee xam naa Muhammad war a bokkatu foofu. Loolu lu xoromoo xoromu la, nga xam ne sax boo demee ci téere bu ñuy wax Miraatul Jinaan lil Jinaan lil Yaafa'i, te moom itam nag fekkante na fekk Ibnu Taymiya nee na summa nuudiya bi Dimashq wa gayriha man kaana ala aqidati Ibni Taymiyata xalla maaluhu wa damu. Nga xam ne am na bis bu muy nett li dañoo woote ci Dimashq daal ne tey jii daal képp koo xam ne li Ibnu Taymiya fas moom nga fas, jàppal ne sa deret ak sa Alal dagan na. Nga xam ne kon li mu tekki mooy yéefara koy fas dal. Loolu itam xes ni nettaliwaat nag nee na summa nuudiya bi Dimashqa wa gayriha man kaana ala aqidati Ibni Taymiyata xalla maaluhu wa damu. Jibril kon jàppal ne sa sëriñ bi ñi ñu daan wax ne ku bokk ak ñoom pas-pas sa deret dagan nag ci la bokk. Bokkut ak nag koo xam ne dañ laa tëj mbaa ñu di la raddu te fekk yow defoo dara, waaye koo xam ne wax nga bàgg fii ak jullit ñi jàppal ne moom nga topp. Leneen loo jàpp lu lii da ngay nax sa bopp rek. Nga xam ne xes ni nee na Ibn Taymiya yàggoon na ci taalif yi da koy làq. Bu dee Sénégal gi nag moo xam nga lu neex génne fi, lu neex waaye génne fi, ndax liberté dafay bari. Waaye bu dee milieu boo xam ne xëy na ahlu sunna ñoo fa ne sa nanguñ caaxaan yu bari, mën naa am na yooyu boo ko bëggee waxee da ngay làqutu. Moo tax mu ne walahu musannafatun la yumkinu an yattalia alayha illa man taxaqaqa annahu ala aqidatihi alxabisa. Am na yum taalif yoo xam ne kenn mënu koo gis ku dul koo xam ne moom xool na ba mu leer ko ne yaag moom yéen a bokk pas-pas. Qaala baadu alxanaabila, qaala baadu alulamaai min alxanaabilati law ittala'a alxisniyu ala ma ittala'na alayhi la axrajahu min qabrihi wa axraqahu. Nee na yenn xanaabila sax wax nañ ne Xisni ba àggoon ci gis leen gis noonu dana dem génne ji Ibnu Taymiya ca bàmmeel ba lakk ko. Nga xam ne ngir bañ ñu duma ko yooyu da daan def ay pexe, maanaam xëy na di jëm a làq yenn yi. Moo tax Xisni ne ataaradu li baad ma salakahu min almakaidi allati salakahu min kii allati salakahu min almakaidi allati zanna annahu yaxlusu, zanna annahu yuxallisu min darbi al asyaati wal xubuusi. Nga xam ne maanaam ngir bañ ko ko tëj wala ku ko duma, mel na ni daana def ay pexe. Am na fu muy wax naa tafsilu dalalaat Ibni Taymiya, nga xam ne dañuy bañ wax ji gudd, waaye kon nañ ci jël yenn njeexum yi nga xam ne daana ko façon na ko te Xisni indi ko. Waaye itam boo demee ci téeréem bi page 273 nee na ñëpp dëppoo nañ ci ne yéefar la moom Ibnu Taymiya. Àgg nañ ci di ko tuubloo, mu ne ana ashari. Ana texte ba la ci ñëw: alhamdulillahi alladi a'taqiduhu anna alqur'ana maanan qaimun bi zati llahi wa huwa sifatun min sifati zatihi alqadimati alazaliyati wa huwa gayru maxluqin wa laysa bi xarfin wala sawtin, katabahu Ahmad Ibnu Taymiya. Walladi a'taqiduhu min qawlihi arrahmanu ala al-arshi istawa. Arrahmanu ala al-arshi istawa mooy lan? Mu ne annahu ala ma qaalahu aljamaatu annahu laysa ala xaqiqatihi wa zahirihi wala a'lamu kunha almuraadi minhu bal laa ya'lamu dalika illa Allah. Nga xam ne fi tafwid bu leer nañ leen la fi tafwid, te booba dañ koy tuubloo. Mi ngi loolu nag ñëw na ci Nihaayatul Arab, ku ko weddi rek laajal Nuwayri. Moom nag du seegéen benn borom xam bu ñëw la tagg Ibnu Taymiya, waaye dafay fekkanteeg Ibnu Taymiya lii muy nett li moom jamono ji fekkee ne ko jamono ji loolu xew. Waaye ulamaul xadis sax moom mi ne seeni sara da ngay gis ne dañ koy raddu ndax njuumte yi muy def ci xadis yi ak yi muy tabiit te ñu wér, ku ci mel ni mën naa wi ak ci Faydul Qadir ak Ibnu Xajar al Asqalaani ci Fathul Baari. Fuqahaa yi itam dañ koy raddu, ku ci mel ni Dirdir ak ñeneen. Di nettali xar ko ijmaa yi nga xam ne da koy xotti moom ci gàttal daal daanaka wet goo dem fànn googu ñu ngi koy raddu.
La mu faatu nag man mënuma koo àtte, mënuma ne lii la, waaye daal xam naa ne borom xam yi moom bari na ci ñoo xam ne nee nañ mubtadi la, ñenn ñi ne yéefar la. Yii daal moom génne ku ko seere ci Ibnu Taymiya moom naanum ndoxoyam. Loolu nag defe naa ku amoon xel dana am loo ci dégg. Bari na borom xam boo xam ne mënoo génne kenn nit ku ca wax loolu, ku wax ci moom loolu. Man par exemple bu ma jëlee Ibnu Hajar al Asqalaani, kenn nit ku wax ci moom ne mubtadi la, bu ma ci génne bu dul wahaabi yi, kuy sikkal pas-pasam mbaa kuy wax ne mubtadi la, man gisatuma ko feneen. Te ñu mel noonu mën nga cee lim ab lim, waaye koo xam ne foo ko tudde mën a génne lu jeex ci ñi koy tabdiya, booleeg ay dongaam jamono yu ne ñuy ngal-ngali mel ni moom lim doon woote mooy bi te lam doon woote la ñuy wax ba léegi. Loolu lu xoromu la. Te ñii nag du ay mu'tazila ko tëj de, wala ay xawaarij wala yeneen ñoo ko doon kii, waaye ahlu sunna ci moom ñoo ko doon tëj, ñoo dëppoo ci ne nañ ko tëj. Xam naa nag dégg naa waa ji wax naa suufi yi dañ koo bañ ndax nangam ak nangam, ànd ak ne fii nazar, ndax Ibnu Taymiya ñi ko doon kenn xamul nuñ toll, waaye Ibnu Taymiya moom nangu na tasawuf moom koy xanaa daa am benn benn suufi yum d'accord, waaye defe naa ñum d'accord la gën a bari. Lépp lii lépp di wane ne si gaa yi xamuñu Ibnu Taymiya, dañ koy topp waaye xamuñu. Man nag mbiram li tax ma di ci teey mooy lu baree bari loo xam ne moo ko wax bañ ba mbooloo réer. Léeg-léeg da ngay romb ci mbindam mu wax lu bokkut ak lool. Fii ne daanaka loo dégg gaayam yi rod bari na ci loolu Ibnu Taymiya wax na lu na mel, ñoom nag dañ ko dul xam wala duñ xam fu mu ne. Te la ñuy radd itam la ñuy wax tamit moo ko wax, ñoom ñooy radd la ñuy wax Ibnu Taymiya ko wax, waaye wax na lu safaanoog loola tamit foo xam ne ñoom duñ ko loolu duñ ko tudd. Moo tax wax ne lii la gëm ci ne lu jafe-jafe la. Maanaam damaa ragal ne lii Jibril doon, lii Ustaz Khalifa doon wax, nu mu tudd sa waa ji Jibril moo ci ne, mooy daanaka li mu bëgg a wax doo ko xam, ndax li mu wax mën na ko weddiwaat. Xam nga Jibril fi ne pas-pasam neexut a xam, ndax indi aaya ñu ne la lu muy tekki nga ne loolu mooy foo jublu rek Yàlla nga fa, maanaam foo mën a jublu rek foofa jëm Yàlla nga fa. Ngay demaat ba ci biir nga ne Yàllaa ngi ci kaw. Xam nga xeeti pas-pas yooyu dañoo wax ne rek ak sañaxu la, mooy ko xam ne loo wax rek mën nga ko weddiwaat. Xam naa ñu yemandi fii balaa gën a.